Voilà, tey nag Mbaye, xam nga fait divers moom day wër rek.
Waaw.
Tey nag Marème Naar la ñu daal di indi. Moom nag moom mooy borom mbolli mbolli zembre dagg sa yaram. Waaw, mooy terme yooyu noonu. Moom nag Waaw, yooyu noonu, terme genre terme yi ay mbolli mbolli firi jam.
ay firi jam.
Te ku jigéen la.
Voilà, ak kii xaw ma dagg sa yaram. Beneen bi lu mu tudd sax, day daw rek, amul arrêt. Voilà, effectivement nduróo ngeen kay.
Na ko moo teg kii bi da ngeen a nuroo.
Modou, boo ñu mënee may image wu Marème Naar. Voilà, tey nag li tax ñu indi ko nag, Mbaye Samba, mooy que moom dafa am jamono ji problème ak yoon. La ko waral rek mooy que ginnaaw rek ni ki guddi 3 jàpp 4 mai 2025, mën naa ne ba ñuy waajal combat wu Prince ak ki nga xam ne rek moom mooy Modou Anta. Moom nag mu nekk supporter wala mu nekk ki nga xam ne day fësal bu baax a baax jàppale bi nga xam ne daf koy jàppale Prince, ñu xamee ko bu baax a baax. Moom nag ni ki 3 jàpp 4 mai ci guddi googu le nag dañoo demoon ànd ak ay xaritam. Ñaar ci ay xaritam la àndoon dem boîte de nuit by 2 heures du matin. Bañ fa jógee nag dem ci ñibbi seen kër fi nga xam ne mooy cité Comico bu Guédiawaye, ay 2 heures du matin ñu gaare seen scooter bi nga xam ne ñoom ñetti personne ñoom ñoo ci àndoon, bàyyi ko nag ci vigile bi nga xam ne moo nekkoon ci suuf. Vers 4 heures du matin nag mbir yi xaw a calme un peu. Ñaari xaritu Marème Naar yi yéegoon ànd ak Marème Naar, ñoom ñuy wàcc nànk jël li nga xam ne seen scooter. Keneen ki jël scooter bi nga xam ne ñoom ñoo ko indi woon, keneen ki nag jël benn scooter boo xam ne à côté la nekkoon. Léegi nag vigile ba mu gisee ne ñii daw nañ ak scooter bi, mu alerté Marème Naar. Marème wàcc, mu expliqué ko. Marème niyee ne moom laalewul dara lu jëm ci mbirum vol boobu li. Léegi nag ginnaaw nag question yi nga xam ne ërtal nañ ko, Marème ci la xamal ne kat xaritam bi ak xaritam bi lii lañ tudd, Grand Dakar la ñu daal di dëkk. Loolu nag moom moo waral te li nga xam ne moo gën a fësal problème bi mooy que scooter bu ñu sàcc, ab agent bi nekk ca Waxinam Nimzat moom moo ko moom. Te scooter boobu noonu, voilà, pour liggéey la, pour li nga patrouille yi nga xam ne dañ koy def ci foofu la ca Géejawaay pour loolu la. Loolu nag mun naa ne moom moo gën a yokk li nga xam ne moom mooy problème bi. Moom policier bi mu porté plainte, malheureusement plainte bi mujjul fenn. Léegi nag ci mois de semaine passée ci la dugalaat ab plainte ca parquet. Léegi nag parquet daal di autosaisir, jàpp ki nga xam ne moom mooy Marème Naar. Léegi nag ginnaaw nag ki nga xam ne moom mooy ñaari xaritam yooyu, ba ñu defee perquisition dem seen kër ca Grand Dakar, dañoo gis ne kenn ki dafa daw, keneen ki nag mën naa ne dafa nekk ca kaso ba. La ko waral mooy dañ koo jàppaat ci mbirum vol, maanaam mbirum sàcc. Léegi nag moom Marème, li nga xam ne noonu la laale ci mbir mooy association de malfaiteurs lañ teg ci kawam ak complicité de vol en réunion. Jamono ji nag mu ngi ci loxoy yoon, garde à vue la daal di nekk. Ñu xaare nag ba xam mbiram fan lay mujjee. Mais luñ ci mën a jàpp daal, Omar, mooy que axlu làmb la bokk, ndax supporteru ki nga xam moom mooy Prince te mu fës loolu. On dirait que daal mbir yi li ñu gën di dem muy wane que ne daal violence bi dafay dem côté bi di demaale ci beneen côté aussi.
Waaw, tout d'abord lu li ngay wax sànq may ree, des fois moom ku réseaux sociaux yi révélé la quoi. Maanaam mu am benn comportement boo xam ne des fois mën na la reeloo, mais des fois mën nga ko yërëm. Waaw, ci jigéen ak âge bi mu am. Maanaam feneen nga ko doon xaar. Mais du ma ko juger. Waaw, du ma ko juger. Léegi bu dee ci affaire vol bi, sàcc bi, complicité, parce que biñ ko njëkkee interpellé dafa mel ne dafa niyee ni xamul leen, xamul leen ak yooyu, mais biñ ko ërtalee la nangu ni xam na leen. Waaye na nangu ni moom du moom moo sàcc. Waaw, mais dafa xam ay sàcc, ñu war a jàpp sàcc, mu ne xamul leen. Après ci leen xam ni xam na leen, ñu téye ko. Ginnaaw gi comme mi ngi ci parquet, dañuy bàyyi ñu xool moom lan moo ci responsabilité am quoi. Surtout que ñi ngi wër kenn ki.
Kenn ki moom daw na, kenn ki moom mi ngi ci biir.
Waaw, kooku nag moo war a dimbali Marème moom. Kooku moom bu feeñoon, xam naa ne mun mbir mi mën a gën a oyof ci Marème, mais xam naa ni kooku dem mooy problème bi.
Ki daw.
Ki daw. Léegi nag man damay ñëw ci comportement wu xeetu jigéen yooyu. Waaw, ji nga doom loo ko mën a defal ci àddina lu dul yar ko, xañ nga ko. Parce que comme Marème li nga wax, zembere, firi jam, mbolli mbolli yooyu ñuy def noonu.
Dagg sa yaram.
Maanaam boo gisee ñu koy def, après ngay poser question yu bari sa bopp. Te dafa commencé di bari ci banlieue bi. Man keroog dem naa ci benn quartier ci banlieue bi, dama fa am xarit, mais romb naa ñoo xam ne ñoo gën a nekk xale Marème. Bu nu amee 18 ans tamit dañ koy doog a am. Mais boo xoolee ni ñu sore ak ni ñu def seen bopp yi ak comportement ak melokaan bi mel, da nga naan ñii est-ce que xalaat na ni ëllëg ñoom dinañ sëy Wala dinañ am ay doom, wala ñu ngi xalaat lu bari lu bari ci àddina. Maanaam lu tax ma ciy waxee nii, parce que bëgguma di juger nit. Mais dama bëgg xale yi nekk ci internet du leen xool, ñoo xam ne yoon boobu du yoon bu baax bi. Ku amul kilifa, jinne mooy doon sa kilifa, fii rek lay mujj. Maanaam Marème bu du woon ci nii rek doon ci neneen. Waaw, loolu tax pour man liñ ko jàppee sax oyof na, gëm naa ne mën na ci génn. Mais bu ci jugee mu jéem a soppeeku, xam ne jigéen la, ëllëg mën na am yu doom. Parce que aussi tamit mu doo jamais doo ko wax. Maanaam soppeeku xaj na fi quoi, parce que xale la. Mais li may gis ci banlieue bi, ci yenn quartier yi, bañ leen stigmatiser ci ay xale yu jigéen, man ni ñuy def seen bopp, ni ñuy def seen yaram, li ñuy takk seen tànk yi ak li ñuy kii. Koroog dugg naa ci benn transfert d'argent, génn gis ñetti xale toog. Man bu ma sañoon sama doom wala ku ma xam du mel ni ñoom. Te loolu dafa bari ci banlieue bi. Kon ñi ngi ñaan Yàlla soppi leen.
Waaw, incha Allah. Merci beaucoup Sohaibou. Naka nga gisee mbirum Marème Nar? Ndax moom nee na daal laalewu ci mbirum vol boobule, mais nag nee nañ ko daal complicité, maanaam complice nga daal ci gàttal.
Waaw, jërëjëf Ndeya, am na solo. Xam nga man ndaw si maa ngi ko ràññee woon ci vidéo boobu mu doon bokkee ci tuusu mbër mi Omar di wax Prince. Ba ñu këmax ko ba ma wax ko vidéo boobu moo ko siiwal. Ndax da doon bokk ci tuus bi di tuus, benn waaye ñëw écarté ko, xaw ko def bras kii, après mu daanu. Ginnaaw ba nag Sidi song ko di ko laaj loo am ak ban problème nga am ak waa ji. Ci la jaaree fël. Waaye boo ko xoolee comportement bi mu yor, wax dëgg Yàlla nag jigéen la boo xam ni ci jigéen li ngay gis ci jigéen ngay gis, mais dafa jékki-jékki rek commencé di wat bopp bi, di def ay dërëj, di def ay xeet yooyu góor yi def seen bopp yi. Man question bi ma njëkk a posé mooy est-ce que am na frère wala sax bàjjan wala kilifa gu ko mën a sax wax nan la jigéen war a mel. Du ma ko nag jugé ci lii ñu ko tuumaal, mais damay gis, waaw, damay gis daal comportement bi mu am ak ci milieu bi mu ne. Mbër mi muy supporté nag mbër mu yaru la, ku ma gis ku yaru la, boobu mosuma ko dégg ci violence, mosuma ko dégg ci yenn yi. Comme exemple li ngay toogee ni Siteu, boo ko gisee muy wax ndaw ñi lay kaasal, jàmm gën lay kaasal pour ñu am liggéey. Waaye boo geesoo gis supporter am nga gis ci la naqari, après ngay poser question: lu tax mbër mi yaru, lu tax mbër mi di woote ak dal, lu tax mbër mi di woote jàmm, xale yi am liggéey, te njabootam mel nii? Après da lay jaaxal. Boo xoolee moom ki muy topp Prince, mbër mu yaru la, ku baax la, ku nangam la, mais après lu tax boo xoolee ñii sës ci moom ak kii nga na ñu xam nga xam ne moom dañuy wax ni bi Prince di raam di bëgg a nekk mbër di bëre, moo ko doon jàppale, moo ko doon may añ, moo ko doon def nangam. Lu tax mu mën a mel nii? Après doo comprendre. Mais man su fekkoon ni sama mbokk la, ma gis ko ci yii nii avant mu agsi yi, dama ko ciy génne, ndax jigéen du ànd ak ki góor. Ban heure nga wax?
4 heures, 2 heures du matin lañ ñëw.
Nga ne
4 heures du matin la xale yu góor yi wàcc ci.
Voilà, heure boobu noonu nga gis ko ay jigéen ànd ko ay góor, yooyu daal man d'accord ma ci. Man daal li ma bëggoon mooy Omar wax na ko, muy man Alxuraan bi wax ni laa taqnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru zunuba jamian. Man gëm naa ne ku ne mën ngaa dellu siwaat. Waaw, nañ ko jàppale, xam ne jigéen la, na dellu si. Di def yëfi jigéen, bu mbërëm dee bëree mu sañse ba rafet, bañ a dugg ci bëri. Boo duggoon def Marème Naar TikTok nga gis ko yi muy def ay kii nii ren di def nii ay ay nii.
Kay day dugg di bàkku.
Xam nga yooyu ñële lañ ko xamee. Jigéen boo ko gisee mu naan nii naan nii naan nii.
Dagg sa yaram.
Waaw, yooyu dafa doy waar quoi. Na dellu si bu làmb amee mu sañse ba rafet, dem toog ci tribune bi supporter mbërëm. Bu daanee mu ñibbi. Mais man daal rafetlu ma melokaan bi mu amee. Du ma ko jiiñ lu mu def nag, ndax bon, mosuma koo xamee loolu. Mais comportement am daal man neexuma.
Voilà, merci beaucoup Sohaibou. Souka Mbaye, naka nga gisee situation bi?
Waaw, Marème daal, Marème Naar am na benn bëree Prince boo xam sax da cee da xëm.
Effectivement.
Waaw, ban koy jàllale ci kii bi.
Bi passé la.
Ci stade bi pour wàcce ko. Boobu maa ngi ko ciy suivre ak cofeel gu mu am ci ki nga xam ne moom moo di Prince.
Xam veille combat boobu nag ci la mbir mi am.
Ah, combat bi mu xamee noonu. D'accord, kon donc mooy loolu. Pour Marème Naar moom, wax dëgg Yàlla, comme ni ñoom son yi bu waxee rek, man jigéen la, am na loo xam ni comportement jigéen.
Day bàkk quoi.
Voilà.
Mi ngi
Vraiment, waa gis naa ko, mi ngi nii. Wala daal di Am na solo.
Day bàkk. Ku mën a bàkk day bàkk ba wàcc ci suuf.
Ndeysaan. Lii lépp ci soppee Prince la. Joxal Alaaji.
Voilà, merci beaucoup Mbaye Souk, excusez-moi ça, naka nga gisee mbir mi ak vol bi nga xam ni moom lañ ko tuumal?
Waaw, xam nga boo seetee de, maanaam siiw sax de moo tax nga indi ko ci plateau bi, moom moo siiw.
Nga laale na
Mais dafa mel ni ña def sax kenn xamu leen, kenn déggut seen tur. Moom dafa mel ni dafa am ñu mu àndaloon. Ba mu àndeek ñoom mu ñëw këram dugg.
Ànd ak
ñooñu wàcc yóbbu kii bi. Ñu wax ne am na ñu sàcc fii, Ñu woo ko muy peut-être nëbb ay ñoo xamante ne bi kii, maanaam bu ñu koy kii, xam naa kuy nëbb dara lañ koy kii, mais nekkul ni moom moo def action, parce que di moment que ñooñu tamit demaat nañ ba keneen ka defaat mbir mu mel noonu foo xam ne nekku fa, bañ jàpp ko ba tëj ko. Kon ñooñu moom nekkul ni dañuy ànd ak moom moo tax ñuy def. Donc boo seetee li Omar wax sànq, loolu mën na ci nekk, maanaam yëf yi xam naa ni nekkut loo xamante ni bi war naa mën a diis ci moom lool, parce que li ñu wax ni moom bokkutoon ci ñi nga xamante ni bi moo doon jël. Léegi nag bu desee comportement bi nga xamante ni bi moom la moom lañ ko gisee. Waaw, xam nga parensaay dafa am yenn yoo xamante ni bi li tax nga fës léeg-léeg mën ngay def loo xamante ni bi li tax nga fës, ñi lay wane ñëpp ngir wane ko dañu jàpp ni lii du sa cër, moo tax sax nga fës. Parce que bàkku, le fait que bàkku bi quoi, bu doo bu góor ñaa ngay bàkku te kenn xamu leen. Le fait que moom mu nekk jigéen di bàkku ci biir góor ñi, looloo tax mu fes. Loolu nag mën na la yàqal lu baree baree bari ci àdduna. Donc parents yi nit ñi dañ jot xam, rawatina xale yu jigéen ñi, léeg-léeg ñoom luñ leen di tudd, te parents yi mën nañ lay tudd ci loo xam ne mën na la indil ay jafe-jafe ëllëg ci yu baree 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 bari. Te dañu nekk ci jamono joo xam ne jamono Réseaux sociaux la, li Omar di wax nii.
day des quoi.
Am na yu bari yoo xamante ne bi xale yu jigéen yi parents yi mën nañu toog di wax ne man de boobu na ni maa ngi nii, aw ma jëkkër, aw ma lenn. Te fekk ne parents yi li nga présenté ci kii bi, kan mooy la doomam di wax ne maa ngi dem di takk ji diw, mu nangu ko.
War a takk jigéen mu naan la rocc rek jam.
Xam nga yooyu dafa am yu bari yoo xamante moo tax dama ne am na jigéen ñu bari ñoo xam, xale yu jigéen ñu bari yoo xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi, dañuy lambal seen bopp. Te góor ñi nga xam ñi ngi leen di bàyyi xel, fol la ñuy xalaat ci ñoom, mais xalaatuñ ci ñoom leneen. Moo tax pareen saa yi da ngay dégg jigéen ñi di wax naan diw daf ma wor, daf ma foye, def kii ba muy takk dem tànn keneen. Am na ñoo xam ne bu ñuy takk duñu xool réseaux sociaux yi, mën nañu ànd ak yow di fo.
Réseaux sociaux yi.
Waaw, di la xool, di wënbatiku, di fo ak yow. Mais bu ñuy takk dañuy dem xooli ku génnut ci réseau yi.
Ci réseau yi.
Waaw, dem xooli ji koo xamante ni kii xool, parce que attention ci kanam, xam nga Chine dañuy def loolu. Chine tey da ngay ñëw di demander liggéey ci bërëb, mais dañuy xool sa comportement ci réseaux sociaux yi. Ban genre comportement nga am? Waaw.
Boo wëndeelu ci réseau yi.
Waaw, boo amee, am na yenn façon yoo xam ne boo ko amee duñ la jël.
Ça loolu am na fii.
Waaw.
Mu ngi commencé am fii.
Yaa non, te loolu day am.
Ay CV dem yëpp.
Dina am ñoo xamante ni bi Waaw, Facebook wala sa TikTok.
Facebook am moo ko dàq. Bi ñëw wax ak yow ba nga ne suba nga koy jël. Nga ne ko jël sa li compte Facebook mu wax la nga xool.
Parce que am na yoo xamante ni bi tey boo leen xoolee seen comportement rek da ngay xam ban genre nit la ak statut. Gis nga jigéen dana tas di statut, di statut, kenn du ñëw te xamul li muy statut tax kenn du ñëw.
Di gaaruwaale.
Gaaruwaale, di def yenn yoo xamante ni bi góor da lay xool danaan kii ko dugg ci moom yaa ngi ci erreur.
Waaw.
Kii nii la mel. Maanaam c'est que dafa am yu bari yoo xam ne bi yow da ngay joxe ay information yoo xamante bi da nga daan gis jigéen day tàggoo léegi.
Man ku ma
Ñu jekki-jekki ñu ne diw bëgg na ko.
Waaw.
Parce que kenn xamulu la dara. Mais boo fi nekkee topp statut yi di defante man nii naa goro di Di xool.
Goro du ma wan, goro du ma yab.
Te pareen saa yi dañuy waree loo xamante ne bi maanaam kañuy statut sax di ko gaaruwaal day xam ni munuñu leen a munu mi ngi leen mi ngi koy rey ba tey.
Su ko seetaan Am na solo, am na solo.
Am na journaliste bu tas weer yee passé. Moom moo yëgle tas gi ci internet.
Loolu.
Voilà.
Xam nga ki may wax.
Xam naa ko, déglu naa ko.
Am na solo. sama Rakk ji.
Amul mbokk.
Doy na waar daal. Merci beaucoup Mbaye, merci beaucoup waa plateau bi. Xalaat si rafet na loolu, macha Allah. Di leen jox daje ndikki suba ak
Incha Allah, am na solo sama rakk ji ma.